أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين. الحمد لله الذي حرم أذية المسلمين وأمرنا بأن نكون إخوة المتحابين. أحمده على نعمه التي لا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، وأشهد أن نبينا وإمامنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله. Mbokk yi, assalaamu aleykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nuyoo boobu nag ak ziyaara boobu, ñu ngi ciy jiital kilifa diine yi, nuyu bu baax, ziyaar bu baax kilifa aada yi, waaye nuyu bu baax, ziyaar bu baax kilifa AMTV, la télé bonheur, xaaj bi, ñaanal ko Yàlla, liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci diine lislaam, Yàlla dëgëral ko ba mu yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Nuyu boobu la ñuy nuyu Seydina Omar mi nekk ci liggéey bi, nuyu bu baax, ziyaar bu baax personnelu AMTV yépp, ñaanal leen Yàlla mu dëgëral leen, kenn ci ñoom ku ne ba nga yeggale sa mission ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon ñoo ngi ci AMTV, télé bi nga xam ne télé mbégte jamono la. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy bégee, ñu ngi leen di dalal ci émission bi nga xam ne mi ngi tudd Mishkat, nga xam ne lépp loo xam ne lëndëm na, ngeen bëgg mu leer ci seen wàllu diine, bu ngeen jàppee AMTV da ngeen ko jot, da ngeen ko xam, incha Allahu. Mu mel ni fa tabarakallahu dañuy ñëw ci li ñuy wax aziyatul muslimin min al maasi wal ismi al azim, moo di lor sa mbokk jullit, bàkkaar bu rëy bi nga xam ne moo ci nekk. Nga xam ne lor boobu ngay lor sa mbokk jullit yemul sax ci jullit, ëpp na loolu, mbindeef bu mu mën a doon ci àdduna, Yàlla boole leen ngeen xamante wala xamante waleen, nga koy lor, moo xam lor gi ci sa làmmiñ la, moo xam tooñ googu ci sa jëf la, moo xam tooñ googu ci sa loxo la. Na nga xam ne yaa ngi def bàkkaar, bàkkaar boo xam ne ni rëy na lool. Te ala kulli xaalin, bàkkaar boobu ngay jëf, bés dina ñëw ci bés yi nga rendre Borom bi subhanahu wa taala. Ndax ab jullit, qad amara bi ixtiraamil muslim, Yàlla subhanahu wa taala daf ñu digal kenn ku nekk nga ormaal sa mbokk jullit, waaye nga ormaal mbindeef bu mën a doon, nga jox ko orma, ndax orma boobu Yàlla moo ko santaane. Ba tax na doomu aadama bi war na góorgóorlu bu baax. Orma boobu la Yàlla sant pour nga def ko ci sa diggante ak sa mbokk jullit. Boo ko defee, jàmm dafay dal di dox ci seen diggante, te amul ci àdduna lu gën jàmm. Dafa am benn kilifa, kilifa bu mag ci réewam, nee na fu nekk invité nañ ko fa, nee na palaa bu nekk tegal nañ ko ko, nee na lu ne toggal nañ ko ko, taajal ko ko, waaye moom ci dundam gisul palaa bu dàq palaa wu jàmm. Ba tax na jàmm jooju, mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko baaxee. Jullit yi, Yàlla moo leen jox lii di jàmm. Nga xam ne kenn ci ñoom ku nekk bu gisee mbokkam, lam koy njëkk wax mooy assalaamu aleykum. Baatu jàmm boobu di salaam, yow ak jullit bi, boo demee ba kàbbar di julli, ci biir julli gi dina ñëw ñëwaat pour wan la importance bi mu am ci yow. Mooy ne ci biir julli gi di nga wax ne assalaamu aleyka, waaye ci biir julli gi di nga wax assalaamu aleyna.
Waaye yemul ak yow foofu, bés boo demee bay sëlmal di nga wax assalaamu aleykum. Waaye yemul foofu ak yow, ginnaaw bi nga defee sa ay baqiyaatu salihaat di nga wax allahumma anta salaam wa minka salaam. Kon yow lii di jàmm da nga war a xam ne dafa bokk ci yow, nga di ko wax waaye di ko jëfee ba ñu xam ko ci yow. Ba tax na koo gis ku nekk di nga ko may jàmm, ormaal ko, rawatina ko xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo def ci moom li nga xam ne moo di orma. Nga xam ne lii di lor sa mbokk jullit, Yàlla tere na ko, def ci benn tëkku, tëkku bu rëy nag, boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi lor mbindeef, ma ne dépassé na jullit sax, waaye mbindeef doomu aadama ba mu mën a doon, nga koy lor ci sa làmmiñ wala ci sa loxo wala ci sa jëf, xamal ne dugg nga ci tëkku bi Yàlla subhanahu wa taala wax ci suratul Ahzab ay 58, bokk nga ci. Damay wax sax ne ëpp na mbindeef, waaye lépp loo xam ne am na ruux, ba ci bàyyi ma yi sax, bu fekkee yaa ngi leen di lor, xamal ne bés dina ñëw nga rendre compte borom bi subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne walladina yuzuuna almuminina walmuminaati bi gayri maktasabu faqad ixtamalu buhtaanan wa ithman mubina. Yàlla subhanahu wa taala nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen di lor, tooñ jullit yi, moo xam jullit bu góor bi la, moo xam jullit bu jigéen bi la, ndax lan? Gëm gu mu gëm Yàlla, Yàllaa ko tànn boole ko ci ñi ko gëm, bi xeyri maktasabu, loolu sax nekkul sababam, loolu Yàlla moo ko defal, xéewal la gu ko Yàlla xéewale mu nekk jullit, moo xam bu góor bi la, moo xam bu jigéen bi la, nga koy lor ci sa làmmiñ, wala nga ne yaa ngi koy lor ci sa mbind, wala nga ne yaa ngi koy lor ci sa jëflante ak moom, kooku day na xam ne dugg na ci tëkku bi Yàlla subhanahu wa taala wax ci alquranul karim ne faqad ixtamalu buhtaanan wa isman mubina. Ma ngay yen boppam, yenu na bàkkaar boo xam ne nii ëllëg yowmal xiyaam bu duggee bàmmeel, wala ñu war a peser jëf yi, wala mu war na jéggi siraat, na xam ne amul benn avocat bu ko mën a plaidel jëfam jooju noonu, ndax kat bàkkaar ba dafa rëy, dafa rëy lool. Bàkkaar boobu nga xam ne def na ko ci digganteem ak mbokk jullitam wala mbokk mbindeefam, ba ci sax bàyyima bi, rawatina nag ki nga xam ne Yàlla moo ko tànnal boppam, nga xam ne moo di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom mooy fëlooru xolu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy ndoxu bëtu borom bi subhanahu wa taala. Yonent boobu boo demee bay jël ay kàddu di ko teg ci kawam, wala nga ne yaa ngi bind ci moom, wala nga ne yaa ngi jëf jëf boo xam ne nii pour lu ko metti la, wala lu metti ñi nga xam ne ñoo ko wóolu gëm ko, te nag ba ñuy dee ci loolu la ñuy nekk. Kon bu boobaa na nga xam ne yaa ngi def bàkkaar, bàkkaar boo xam ne ni rëy na lool. Nga xam ne boo demee ci Ibnu Kathir rahimahullahu fi tafsiri hadihi al aya, bu lay tafsiral aaya bi daf naan la yuzuuna al muminina ay yunsibuuna ilayhim ma hum baraun minhu lam yacmalu wa lam yafaalu. Mu ne na kooku mooy ki nga xam ne dafay jël wax joo xam ne daf koy askanale koo xam ne lam koy askanale loola defu ko, waaye waxu ko, waaye doxewu ko woon. Rawatina koo xam ne nii seen jamono du benn, rawatina koo xam ne xamoo ko. Nit boo ko xamut naka nga koy seede? Loolu ñeme Yàlla weesuwut loolu. Bàkkaar gënul rëy ngay seede loo xam ne amoo ci lu la leer, ndax nag ki nga dundulul mënoo xam ban nit la, mënoo xam lan la doon def. Wa ma shahidna illa bima alimna. Nit boo demee bay seede, da nga war a seede loo xam. Nga xam ne ñooñu mooy ñi nga xam ne haulaai alladina yatanaqasuuna yaani min xiimati sahabati radiyallahu anhum wal ulama wa rijali salihin wa awliya illah. Ñooñu nga xam ne ñoom Yàlla moo jël xiima def daraja ci ñoom, Yàlla moo leen tànn def ci ñoom lu mu deful ci ñeneen. Ñooñu bu fekkee ne yow jóg nga ne da ngay jéem a wàññi xiima daraja boobu Yàlla def ci ñoom, bu boobaa nag yaa ngi def bàkkaar boo xam ne nii bàkkaar bu rëy la. Nga xam ne ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay borom xam-xam, ñu am xam-xam yemuñu ci waaye jëfe seen xam-xam. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ñi am xam-xam jëfe seen xam-xam, Yàlla xamal leen beneen xam-xam bu bokkul ak bi nu jàngoon. Ngay jël wax ju ñaaw wala ngay jéem a wàññi seen xiima daraja boobu Yàlla def ko ci ñoom.
Waaye ñi nga xam ne ay góor Yàlla lañ, ñi nga xam ne ni dañoo baax, ñi nga xam ne dañoo méngoo ak borom bi subhanahu wa taala, lépp lu Yàlla santaane ñu nga ca, lu mu tere ñu bàyyi, duñ mës a def loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala tere na leen ko. Nga xam ne waliyu ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañu méngoo ak seen borom. Inna waliyullah ulaika humul muttaquun. Waliyu Yàlla yi mooy ñi nga xam ne dañu ragal borom bi subhanahu wa taala. Ragal Yàlla googu ci li feeñ, ragal Yàlla googu ci lu nëbb. Ñooñu nga xam ne waliyu doo ko xamee mbubb, waliyu doo ko xamee dàll, waaye waliyu bu ma la ko doon tënkal, bu ma la ko doon résumé, dama lay wax ne li tubaab bi wax ci ndox moo nekk ci waliyu. L'eau est incolore, inodore, sans saveur. Dafay mel ni waliyu bi noonu la mel. Kon du loo xam ne da nga ko koy xàmmee fa tabarakallahu. Ba tax na ñooñu seen lépp borom bi subhanahu wa taala, daray àdduna ñoru leen. Ñooñu nga xam ne seen lépp jël nañ ko def ko ci borom bi subhanahu wa taala. Moo tax qad baraahum allahu minhu, loolu nga leen di askanale, loolu ngay wax ci ñoom, loolu ngay wax ci ñoom, loolu sori nañ ko, jegewuñu ko, jëfewuñu ko. Ñooñu nag bu fekkee ne yaa ngi leen di attaqué, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, moo xam ci bind la, bu boobaa na nga xam ne doonatul yow ak ñoom, waaye yow la ak kan? Yow la ak borom bi subhanahu wa taala. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa qad jaa an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal, qaala allahu taala, man aada li waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadisu qudsi yu ne Yàlla subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne nii noonoo nga waliyoom, képp koo xam ne nii yaa ngi jël wax ju ñaaw, yaa ngi jëf wala yaa ngi bind jëme ci waliyoom ki méngoog moom, jaare ko ci loo xam ne rafetut wala baaxul, bu boobaa Yàlla subhanahu wa taala nee na doonatul yow ak moom, waaye man la ak yow Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, ku déclaré Yàlla guerre, yaakaar naa ne bu boobaa day dugg nga foo xam ne génn fa dootul yomb. Ibadallah, i'lamu anna isma al iza yatadaaf. Bu ñu waxee li nga xam ne moo di bàkkaar, bàkkaar dafa bari, waaye rawatina bàkkaar bi nga xam ne yaa ngi koy bàkkaar jëmee ko ci kan? Ci ki nga xam ne ni nitu Yàlla la, ci ki nga xam ne ni boroom xam-xam la, waaye rawatina sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa xamoo ne jëmmi doomu aadama ji ni mu toll ci Yàlla, am ko ci personnalité, ci jëmmam, bu boobaa boo jëlee wax wala nga jël jëf teg ko ci kawam, xamal ne bàkkaar ba noonu lay toll, dafay fulandi, dafay multiplier wu bu fekkee ne wax nga wax ju bon wala ju ñaaw jëme ko ci benn nitu Yàlla. Comme loolu la Yàlla di bañ ci saxaabam yi, Yàlla bañ ko ci waliyom yi, Yàlla bañ ko ci borom xam-xam yi, rawatina ki nga xam ne moo di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu boobaa yow may wax wala ngay jëf wala ngay bind, bu boobaa dañuy jàpp ne yow mi wax mbaam buy ŋaax la rek, dootuñ la dëglu, waaye day yaa cay loroo, yaa cay jëlee gémmiñ bu yàqu, yaa cay jëlee bu dee bind la loxo bu paralysé, yaa ngi koy jëlee ci jéem a bind wala jéem a wax jëmee ci kan? Jëmee ci sayyiduna Muhammad. Yàlla subhanahu wa taala nga déclaré guerre, bu boobaa sa diggante la ak ki nga xam ne moo di borom bi subhanahu wa taala. Lan moo tax? Kayfa la wa hum xuraasu diin, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy gardien wu diine ji, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy sàmm diine ji nga xam ne moo di diine l'islam, diine ji nga xam ne inna diina inda Allahi islam. Ñoom ñooy gardien yi, ñoom ñoo koy sàmm, ñoo koy wat, ñoo koy aar. Ñooy ñi nga xam ne jaral na leen lu ne, nga xam ne fa tabarakallahu bu ñëpp di nelaw ñu ngay jóg di déyante ak seen borom subhanahu wa taala. Bu Yàlla wootee lu ñu jàppoon bàyyi, dem wuy ji borom bi subhanahu wa taala. Kooku nag mënul yem ak ki nga xam ne li Yàlla santaane doo ko ci gis, lu Yàlla santaane du ko def. Kon fi ida il ulama il amilin waqat Ibnu Asakir, Ibnu Asakir dafa wax ne luxuumul ulamai masmumatun. Moom daf ko tënk, nee na ñooñu ñu la wax, ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee da ngay wax ci moom wax ju ñaaw, wala nga ne yaa ngi wax ci saxaaba yi wax ju ñaaw, wala yaa ngi bind ku mel ni nitu Yàlla yi, waliyu Yàlla yi ngay wax ci ñoom, wala nga ne yaa ngi bind ci ñoom, bu boobaa bu fekkee mbind ma baaxul, du wax ju baax, du méngoog la nga xam ne moom ngay wax, wala nañu doon jëf méngoowul ak li ngay wax, bu boobaa de na nga bàyyi xel wax ji nga xam ne Asakir wax na ko. Nee na ñoom seen yaram yi Yàlla moo ci def poison, ba tax na boo ko tiimee dafa mel ni rek di wax ci ñoom lu ñaaw wala lu bon, dafa mel ni nga tiim poison di ko lekk, yow rek yaa ci sànkoo, yow yaay ki nga xam ne yaa ci yàqoo.
Wa man atlaqa lisaanahu fi l ulama, bu fekkee nag da nga boyal sa làmmiñ rek jëmee ci ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, ñi nga xam ne seen lépp borom bi subhanahu wa taala la woon, jaamu borom bi subhanahu wa taala, déggoog Yàlla ba nekk ay xaritu Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla ay xarit lay am. Yàlla subhanahu wa taala, xamoo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax xaritam la. Te bu fekkee ne li Yàlla santaane yaa ngi ci, li mu tere nga bàyyi, di góorgóorlu, bu yàggee nga bokk ci xaritu Yàlla yi. Boo nekkee nag xaritu Yàlla, nit keneen jógee ko fële jël làmmiñam di ko teg ci sa kaw, bu boobaa moom moo cay loroo, moom moo cay yàqulee. Xam nga lu tax? Ibtilaahu llahu qabla mawtihi bi mawtil qalbi. Yàlla dina ko natt avant muy génn àdduna, li ñuy wax xol boo xam ne dafa dee, xol boo xam ne nii yàqu na, xol boo xam ne nii sànku na. Loolu moo koy dal. Fa inna alladi maata qalbuhu la yaxsha. Te nit ki bu yeggee foofu, bu demee ba nga xam ne nii xolam yàqu na, bu demee ba nga xam ne nii xolam dee na, bu boobaa dootul ragal, lu nekk lay sañ a def. Loolu la Alquranul Karim di wax ne: kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. Ñooñu nga xam ne nii raana, yàqu na seen xol yi. Xol dafa mel ni benn perkaal bu weex tal, wala nga misaale ko lu weex tal moom xol bi. Léegi nag bàkkaar yooyu ngay jëf dafay nekk ay tomb yu ñuul yoo xam ne dafay tafu ci xol bi. Bu demee ba fees xol bi nag, bu boobaa xol bi raana, yàqu na, kastewu na. Nga xam ne Yàlla mi ngi koy wax ci beneen aaya ne: xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun. Ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla kast na seen xol. Ñooñu mooy ñi nga xam ne nii day Yàlla muur na seen xol, seen bët ya muuru na, ñuy xool nga foog ne ñu ngi gis, fekk gis-gis bi demul fenn, ñuy dégg nga yaakaar ne ñu ngi dégg, fekk amuñu dégg. Ñooñu mooy ñi nga xam ne nii day raana seen xol, yàqu na, te yàqu bi mu yàqu ñoo ko fàggu, ñoom ñoo jëf jëf boo xam ne nii day seen xol dafay yàqu. Ndax mbokk yi, doomu aadama bu ñu koy wax xol moo tax. Xol mooy li nga xam ne nii mooy dimbale nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jëmmi doomu aadama boo gis bu nekk am na benn partie. Partie boobu bu góorgóorloo ba mu baax, léppam baax na. Partie boobu bu yàqoo, léppam yàqu na, daram mënatul baax. Ñu ne ko: lan la, yaa Rasulullah? Mu ne: xol bi. Kon nit xol la. Sa xol bu xasee defaru, defaru nga àdduna, defaru nga àllaaxira. Bul yéene kenn lu bon, bul wax kenn lu bon, waaye nekkal ci lu baax. Lu baax loolu moo lay dimbale ci sa diggante ak sa borom, moo lay dimbale ak ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala boole na la ak ñoom. Mbokk yi, li lay wax ne xol mooy nit, Yàlla subhanahu wa taala sax bu ñuy wax ci Alquranul Karim ne: fa firru ila Allah, daw leen ngeen jëm ci Yàlla. Du daw sol dàll di dëng-dëngi, déedéet, daw la boo xam ne ni daw xol la. Xol bi mooy yëg borom bi subhanahu wa taala. Li lay wax ne xol bi mooy yëg borom bi subhanahu wa taala, am na ku ñuy wax Abdullahi ibn Maktum, nga xam ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisul woon, waaye gëmoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangu woon na woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote. Am na ku ñu doon wax Abu Lahab, nga xam ne dund na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bët ya ma nga doon gis, waaye nanguwul woon li nga xam ne ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote. Kon nga gis ne kee bët yaa ngi xool, waaye xool ba gisut, waaye kii bët yi xoolul, waaye xol baa ngay gis. Xol bi mooy yëg borom bi subhanahu wa taala. Loolu la benn bindkat wax, di wax ne invisible à l'œil, visible dans le cœur. Kon xol bi mooy li nga xam ne mooy yëg Yàlla, mooy gis Yàlla subhanahu wa taala. Ba tax na nit ki na góorgóorlu ci xolam. Bu xolam defaroo, addunaam baax na, alaxiram baax na, juboo na ak boromam. Waaye bu xolam baaxulee, bu boobaa daram baaxul. Inna akramakum inda Allahi attaqaakum. Yàlla subhanahu wa taala buy wax ne ki gën a tedd ci yéen, ki gën a riche ci yéen, mooy ki nga xam ne moo gën a ragal Yàlla. Loolu yaa ngi koy jëlee qalbu salim, xol boo xam ne ni dafa mucc ayib, xol boo xam ne ni dafa yiw, xol boo xam ne ni lu baax lay xalaat, lu baax lay def. Mbokk yi, mu mel ni fa tabarakallahu ba tey ci lor ki nga xam ne jullit la, wala lor doomu aadama bi la Yàlla subhanahu wa taala booleel. Loolu dafa ñëw ci ay nas, ñëw ay textes yu bari ci Alquranul Karim, Yàlla subhanahu wa taala tere ko. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy def li nga xam ne moo di fi yawmil widaa al azim, ca tàggatoom bu mujj ba, ca xajjatul widaa, texam boobu noonu, nga xam ne jàngale bu rëy ba mu fa jàngale ne nit ñi: ayyuhan naas isma'u. Nga xam ne foofu gis nga de tënku ko ci jullit, waaye képp kuy mbindeef, yaa ayyuhan naas, ey yéen nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def benn appel ci mujj ak ajam, na leen: isma'u minni ubayyin lakum Fa inni laalliya la alqaakum baada aami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: déglu leen ma, ma am lu ma leen leeral, ma jox leen ay conseil, ma dénk leen ndénkaan boo xam ne bu ngeen ko toppee di ngeen jëriñ ci àdduna, bu ngeen duggee bàmmeel jëriñu, bu ñu peser jëf yi ngeen di jëriñu, bu ngeen di jéggi siraat ngeen di jëriñu. Loolu laa bëgg ngeen déglu ma, ma leeralal leen ko. Bu ko defee ngeen bàyyi ci xel, bu ma leen wanee ginnaaw ngeen bàyyi ci xel, ndax kat aj bii nii Yàlla mën na def dëwën, aju dëwën kat du ma fi daje ak yéen. Boobu yëg na ne dafay dem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay wuy ji boromam subhanahu wa taala. Mbokk yi, lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci aj googu? Mu ne: inna dimaakum wa amwalakum wa a'radakum alaykum xaraamun ka xurmati yawmikum hada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fi shahrikum hada, fi baladikum hada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ku nekk, inna dimaakum, kenn ci yéen ku nekk na xam ne xaraam na ci moom muy tuur deretu moromam. Dépassé na jullit. Kenn ci yéen ku nekk na fexe bu mu tuur deretu moromam. Mbokk yi, léegi doo toog weer wala 15 fan, 15 jours yoo xam ne déggoo ñu ne rey nañu diw ca place sàngam. Mbokk yi, nañu bàyyiwaat xel lii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon na ko. Alquranul karim wax na ci, fa tabarakallahu. Mbokk yi, tuur deret dafa rëy, dafa diis, ba tax na ku nekk war na ko moytu. Dinañ wax lenn ci li nga xam ne nii ki nga xam ne tuur na deret te tey ko, li ci alquran wax, lenn ci li nga xam ne ni xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Mu ne ak ban? Mu ne wa amwalakum, ak seen alal yi. Mbokk yi, tey xoolal jamono fi mu toll, ñu bari ci nit ñi lay seen métier mooy agressé. Nga xam ne ni dafa nekk yoon boo xam ne ñu bari jàpp nañ ne moo gën a gaaw pour am, ba tax na ñu bari ñoo ngay agressé. Ñii jaral na leen ñu dem ci këru jaambur, dajji ko, jël alalu jaambur. Am na ñoo xam ne ni dañuy sàcc alalu jaambur. Am na ñoo xam ne ni dañuy yor sax deux roues nekk ci kaw tali bi. Bu ñu gisee xale bu ndaw, da ngay gis xale bu jigéen bu jàmbaar di xëy di tuur ñaqam, di góorgóorlu pour rabale ngorom, am dignité lool, di dox ci trottoir yi, nga gis deux roues boo xam ne ñaari ponkal ñoo cay nekk, romb ko këf saagam, wala ñu romb ko këf portable am, wala bu fekkee xool nañ gauche, xool droite, gisuñu kenn, ñu dal di koy agressé, nangu la nga xam ne moo ko yor. Mbokk yi, lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na ne kenn ku nekk war nga ko moytu, kenn ku nekk war nga ko moytu. Ndax kat kooku di góorgóorlu di uti, bu fekkee góorgóorlu nga rek nga dem ñaq, Yàlla sax mën na la may lu ëpp la nga xam ne may na ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa a'radakum, ak seen der yi. Am na ñoo xam ne nag moom mën nañ bañ a sàcc, am na ñoo xam ne mën nañ bañ a tuur deret, am na ñoo xam ne mën nañ bañ a agressé, waaye seen cat mooy seen làmmiñ. Ñoom dañuy xëy di wax ci deru gor yi, di wax ci ñoom lu ñaaw, di wax ci ñoom lu bon, di wax ci ñoom lu salte. Foo leen fekk ñu ngay inventé wala ñuy déglu lu ñu nettali ba yokk ko. Mbokk yi, loolu baaxul ci ab jullit. Nit ki boo demee bay génnee ci sa làmmiñ, bàyyil xel bu baax li ngay génnee ci sa làmmiñ, ndax kat diggante gémmiñ ak nopp, Yàlla daf ñu fi jàngal, ñu war ci jàngal lu bare bari. Boo xoolee li nga xam ne moo di gémmiñ bi, Yàlla subhanahu wa taala daf ko giri ak bëñ, doyul mu teg ci tuñ. Loolu da nga ci war a jàngee bu baax a baax, di noppi lu bari, waaye nga gis ne nopp bi amul kubéer, mooy ngay déglu lu bare bari. Kon boo demee bay génne sa làmmiñ, mbokk yi, war nga xam li ngay génnee lan la, rawatina ngay wax ci doomu aadama, te la ngay wax ndax xam nga ko. Wa ma shahidna illa bima alimna. Bul nettali wala ngay sosal nit ki loo xam ne nii, inventel ko loo xam ne waxu ko, defu ko, wala da nga dégg rek jàllale ko. Loolu nit ku nekk war nga ci bàyyi xel. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne woon sax, yow mi nga xam ne sa métier la, in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yow mi nga xam ne loolu sa métier la, bu fekkee dégg nga wax, ñu wax la dara, nee na bala ngay jàllale wax ji, demal nga vérifier ba mu leer ci yow ne lii ñu wax kat am na, nga soog koy jàllale. Bul jàllale loo xam ne ni amoo ci xibra, amoo ci lu la leer, ndax boo ci amul lu leer nga jàllale loo xam ne ni leerul, bu boobaa bàkkaar nga ci jëlee. Kon ñett yi nga xam ne ñett la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon na ko mbindeef doomu aadama bu nekk, mooy ne doomu aadama bi deretam, doomu aadama bi alalam, doomu aadama bi deram, ñett yi moom moo ko moom. Nee na kenn ku nekk na nga moytu di ci waxal nit ki lu bon, wala nga ko ciy def loo xam ne nii lu bon la. Nga dégg mu ne xaraam googu mu xaraam, ni mu xaraamee ci bés boobu jullit bu ci xeex, ni mu xaraamee ci weer woowu jullit bu ci xeex, wala nga ci Jaxasoo ak sa soxna, ni mu xaraamee ci bés boobu noonu, lépp loo xam ne Yàlla tere na ko, ni mu xaraamee ci foofu di Màkkatal Mukarram ak la ko wër, ndax Yàlla moo ko ormal, moo jël orma boobu def ko fa, def ko ci weer woowu. Ni mu xaraamee ci or woowu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu la xaraamee ci seen diggante, kenn di wax wax ju ñaaw jëme ci mbokkam, kenn di jëf-jëf ju ñaaw jëme ci mbokkam, kenn di agressé moromam pour nangu alalam, kenn di tuur deretam pour rey ko, pour jéem ko xañ li nga xam ne moo di dundu àdduna gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa sa talqawna rabbakum, bàyyi leen xel que ne bés dina ñëw ci bés yi ngeen daje ak seen borom. Mbokk yi, yow mi agressé, yow mi rey doomu aadama, yow mi ubbi sa làmmiñ di wax lu ñaaw, di ko wax foo toll, bàyyil xel ne bés a ngi ñëw ci bés yi ñu teg la ci jaag, dugal la ci morgue, nga am loxo te doo ko mën a yëkkati. Loxo boobu ngay jël di agressé, Yàlla xam na ne bés dina ñëw ci bés yi nga bëgg ko yëkkati, doo ko mën a yëkkati. Mbokk yi, nit ki war na bàyyi xel bu baax a baax, bés a ngi ñëw ci bés yi mu am nopp, ku ko woo du mën a wuyu. Bés a ngi ñëw ci bés yi moo doon dawal, waaye tey day buñ koy yóbbu, la koy yóbbu dañ ko koy dawalal pour mu dem. Na bàyyi xel bés boobu muy dugg ci morgue bi, nga xam ne moo doon sang boppam, tey dañ koy sang. Mu xam ne am na nopp, ku ko woo du wuyu. Na bàyyi xel moom mi agressé wala muy jël alalu jaambur di ko sàcc, wala moom mi nga xam ne mi ngi wax wax ju ñaaw, wax ju bon jëmee ci doomu aadama. Na bàyyi xel bés boobu muy dugg ci morgue, nga xam ne du mën a lati boppam dara. Lépp loo xam ne def na ko rek, dañ ko koy def, dañ ko koy defal. Na bàyyi xel bés bi nga xam ne dina jël loxoom bi teg ko ci nopp ndeyjooram bi, wéet foo xam ne nii moom la ak Yàlla subhanahu wa taala, ba mu foog ne moom kase kot dong la Yàlla subhanahu wa taala bindoon. Kon doomu aadama bu nekk war nga bàyyi xel lool, waaye rawatina ki nga xam ne mi ngi agressé wala mi ngi jël alalu jaambur, na bàyyi xel bés boobu ci digganteem ak boromam, ñu wàqi pax ba mu xóot dugal ko ci moom kase, mu war a rendre compte Yàlla la mu jëfoon ci àdduna. Yonent bi nee na wa sa talqawna rabbakum fa yasalukum an amalikum. Nee na xam leen ne da ngeen daje ak seen borom, te bu ngeen dajee ak seen borom, loolu yëpp dina leen ko laaj moom borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi nee na bu ma leen wan gannaaw dem, ngeen nekkaat ay yéeféer. Nekkaat ay yéeféer mooy kenn ci yéen ku nekk mel ni jël fay jël ngàndaay, jël jaasi wala paaka pour teg ko ci doqu moromam. Nee na moytu leen loolu, na ngeen ko dawal seen bopp, moytu leen ko bu baax a baax. Mooy rek nit ki wan la ginnaaw ngay wax ci moom lu ñaaw, wax ci moom lu bon, wax ci moom lu salte. Waaw, foo xam ne dañ ko soppoon, bëgg ko lool, nga wax ci moom loo xam ne ku ko xoolati xeeb ko, te fekk la ngay wax sax mën na am dara amu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ala fal yuballigh ash-shahidu al-ghaib. Nee na yéen ñi nga xam ne ni nag fekkee ngeen, teewee ngeen, na ngeen jottalil ñi nga xam ne fekkee wuñu, teewe wuñu wax ji nga xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga dénkaane na ko. Nga xam ne jullit bépp jullit boo xam ne nii bàyyi na ci xel, mën na am juboo ak boromam, mën na am li nga xam ne moo di déggoo ak borom bi subhanahu wa taala. Nga gis ne bi mu njëkkoon a wax ci appel bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne inna dimaakum. Mbokk yi, ñu déglu Alquranul Karim lim ñu wax ci deret. Yàlla subhanahu wa taala mooy wax ne wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannama xaalidan fiha wa gadiba Allahu alayhi wa laanahu wa adda lahu adaban aziman. Kooku yaa ngi koy fekk Surat Nisa ay 93. Yàlla subhanahu wa taala ne wa man yaqtul muminan, nee na képp koo xam ne rey na koo xam ne dafa am ngëm Yàlla, dafa gëm boromam subhanahu wa taala, nga rey jullit, nee na mutaammidan fa jazaauhu jahannama. Yow mi ko rey te tey ko, nee na fa jazaauhu jahannama. Yàlla subhanahu wa taala def na ci aay bi benn punition, mooy ne dinaa la fay yow mi rey nit te tey ko. Ñu ne ko Yàlla lan nga koy fayee? Mu ne safara boobu ñuy woowee jahannama, fa jazaauhu jahannama. Nga gis benn ci aaya bi Yàlla subhanahu wa taala ne xaalidan fiha. Deux ci aaya bi mooy yow foofa ca safara boobu la Yàlla dugal, fa ngay sax, fa ngay éternel, foofu ngay continuer dund. Troisième, wa ghadiba Allahu alayhi, Yàlla nee na xaw ma kan, waaye kii mere naa ko, mere naa ko trop. Mbokk yi, ko Yàlla mere foo jëm? Wala anahu, Yàlla nee na yemuma ci troisième bi, mere gi yemuma ci, waaye wala anahu, Yàlla nee na rëbb naa ko. Mbokk yi, kilifa rek bu la rëbbee nga am problème, rawatina nag kilifa yi kilifa yëpp, muy borom bi subhanahu wa taala nee na rëbb na la, waaye wa adda lahum adaban aziman. Yàlla subhanahu wa taala nee na am na lu ma la préparel. Ñu ne lan la? Mu ne safara boobu màgg rëy, foofa mooy sa dëkkuwaay, xamal ne ala kulli xaalin falaa lay pare te dinaa la fa dugal. Te mbokk yi, jullit bi na xam, bàyyi xel bu baax wax ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: laa yazaalu almuminu fi fusxat min diini, fi fusxat min diini ma lam yusib damman xaraman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi du dañ di yaatu, di yaatu lool Ci diineem fii ak tuurul deret. Nit ki fii ak rayul nit, tuur deret, na xam ne yaatu na ci diinam. Même bu fekkee dafa juum ci leneen, na gaaw dellu si, dellu ci tuub. Bu tuubee mu rëccu, bu rëccoo mu bañ ci delluwaat li des ci dundam ci waxtu wi nga xam ne tuub na ci. Bu boobaa rek Yàlla subhanahu wa taala mën na ko baal, te bu góorgóorlu mën na dem bokk ci ñi ñuy woowee gaay Yàlla yi, mooy ñi nga xam ne dañuy jege Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kullu muslimin ala al muslimi xaraamun dammuhu wa maaluhu wa irduhu. Nee na jullit bu nekk na bàyyi xel ne xaraam na ci moom ci mbokk jullitam ñett yi, mooy deretam xaraam na ci moom pour mu tuur ko, alalam xaraam na ci moom pour mu agressé ko, pour jël ko, wala mu sàcc ko, wala mu nax ko. Ba ci nax nga xam ne xale yi léegi dañ ko utal beneen tur, mooy di dóor. Dóor mooy nax rek, mooy nax nit ki. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko démb, tey soog a ñëw. Wa irdihi, ak deram. Fexeel ba nit ki bul di wax ci deram lu ñaaw wala ngay wax ci deram lu bon. Li xadis la bu wér, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, nga xam ne jullit bu nekk war nga ci bàyyi xel. Mbokk yi, man kaanat lahu muslimatun li ahadin min irdihi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne nii tooñ na kenn ci deram, wala mu tooñ ko ci deretam, wala mu tooñ ko ci li nga xam ne nii moo di alalam, nee na te munul fayu fii, wala mu wax la lu ñaaw wala lu bon te munoo fayu, naka ngay def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: fal yataxallilhu minhu al yawma qabla an la yakuna dinaarun. Nee na bàyyil xel benn bés, bés boo xam ne ala kulli xaalin dina ñëw. Te nee na bu bés baa, nee na bu bés baa day problème yi foofa dinaar du ko régler, moo di xaalis du ko régler, dirham du ko régler. Ñu ne: yaa rasulallah, kon lan mooy régler problème yi foofu? Nee na: in kaana lahu amalun salihun uxida minhu bi qadri masd. Nee na bu fekkee ne moom mi nga xam ne moo tooñoon am na yiw, yiw boobu la ñuy jël di ko jox ki nga xam ne moom la tooñoon. Bu fekkee ne nag amul yiw, ñu jël bàkkaaru kooka mu tooñoon di ko ko sëf. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Nit ki bu la tooñee, munoo fayu, amoo pexe, mu nekk bran, munoo, amoo fenn foo mën a jaar pour fayu. Ah, bu boobaa nag muñanikul, bés dina ñëw ci bés bi Borom bi subhanahu wa taala jël ay ñaawteefam, jël say ñaawteef defal ko ko, jël li nga xam ne ni moo di ay yiwam dal di la koy defal. Yàlla mi nga xam ne nii dara réeru ko, bu boobaa dina la fayul. Mbokk yi, dafay am nit ñoo xam ne dañ leen woowe ñii ñoom la ñu fallas. Mooy ñan? Mooy ñi nga xam dañu nekk ci àdduna, mën nañ julli, mën nañ jàpp, mën nañ saraxe, mën nañ dem màkk, mën nañ joxe azaka, li Yàlla santaane yépp da nga leen gis ñuy góorgóorlu di ko def, waaye seen cat lenn la rek, dañ mën a tooñ. Bu tayee ñu saaga kii, bu subaa ñu xeex ak kële, bu ginnaaw subaa ñu wan kii ne ko man de damaa am ay connaissance ci dëkk bi, bu ma la tooñee tamit du mujj fen. Tooñ yooyu ñuy tooñ ak saaga yooyu ñuy saaga ak wax yu bon yooyu ñuy jël di ko teg ci kaw nit, di ko mettital, di ko souffrir loo fii ci àdduna, nañu bàyyi xel ne ñooñu dey bu ëllëgee julli yi ñu doon julli, azaka yi ñu doon joxe azaka, dem màkk yi ñu doon dem màkk, sarax yooyu ñu doon def, nañu xam ne yiw la de. Yàlla subhanahu wa taala dina nangu yiw bi, waaye yiw boobu Yàlla daf koy jël jox ko ñi nga xam ne ñoom la doon tooñ, ñi nga doon tooñ ci sa làmmiñ, ñi nga doon tooñ ci sa jëf, ñi nga doon tooñ, ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala di jël fayee ko sa yiw yooyu nga xam ne ni yaa ngi ko doon def fii ci àdduna. Léegi nag bu ko defee, bu fekkee ne sa yiw yooyu jeex na nag, ah, bu boobaa nag ñu jël ay bàkkaaram di la ko teg. Bu say bàkkaar baree ba bari, yaa ngi mujj fa nga xam ne moo di safara, mu nekk sa dëkkuwaay. Nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dañul di def tëkku, di tere képp koo xam ne yaa ngi indi lor wala tooñ wala wax ju ñaaw wala ju bon di ko teg ci nitu Yàlla yi, di ko teg ci borom xam-xam yi, di ko teg ci saxaaba yi, ñi nga xam ne ñoo àndandoo ak yonent bi, waaye rawatina sayyiduna Muhammad. Képp koo xam ne yaa ngi jël wax ju ñaaw di ko teg ci kawam, wala nga ne yaa ngi bind jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga bàyyi xel ne Yàlla nee na: inna kafaynaaka al mustahzi'un. Ñii nga xam ne nii de ñooy jejji, ñooy wax lu ñaaw, ñooy wax lu bon, ñoo koy def, ñoo koy bind, nañu xam ne Yàlla subhanahu wa taala nee na mooy défendral boppam ki nga xam ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàllaay dox sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñi nga xam ne inna alladina yu'zuna Allaha wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal axira, Yàlla dina teg ay rëbb, dina teg ay metit seen kaw, waaye dina leen préparer safara boo xam ne ala kulli xaalin dinañ ko jot. Ñooñu nañuy moytu bu baax a baax ci ki nga xam ne nii mooy sunu yaakaar, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy mi nga xam ne nii képp koo xam ne nii day bëgg nga dem ci Yàlla, Mooy échelle bi nga xam ne ci ngay jaaree pour yegg ci borom bi subhanahu wa taala. Moom la ñuy yaakaar ci àdduna, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom la ñuy yaakaar ëllëg yawmal xiyaam. Loolu la Sëriñ Mansour Sy rahimahullahu wax, yal na Yàlla fayal ñu ko yiw. Nee na kii mooy échelle bi nga xam ne nii ku bëgg dem ci Yàlla, ci moom ngay jaaree pour dem. Ñu baax ñi nga xam ne dañu bëgg dox yegg xadratul ilahi, échelle bi moo di sayyiduna Muhammad. Ndax kat nit buy dugg ci kër day jaar ci bunt bi, buntu Yàlla moo di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nañu xam ne kooku ak matam Yàllaa ko def. Kooku day amul benn bët boo xam ne melxati na wala gis na luy nuroog ki nga xam ne moo di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku yiw yi, xéewal yi, leer yi mooy ki nga xam ne ci moom lay ballee. Yàlla moo ko def, te looluy continuer ba bés bi nga xam ne nii day ci la ñuy wal buftu bi. Amul koo xam ne nii day mën na gis ci mbindeef yi ku niroog borom bi, ku niroog ki nga xam ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a wax lu ñaaw, dinañ ko défendre nuñ ko mën a défendre, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal. Nit bu fekkee dégg nga ñu def la lu la metti, lu la naqari, boo ko mënee dindi ak sa làmmiñ na dañ, boo ko mënee dindi sa loxo na dañ, boo ko mënul dindi sa làmmiñ ak sa loxo, bu boobaa nga mettit lu ko ci sa xol. Du ñu yem ci loolu, waaye dinañ ko mettit lu, duñ ci yem, waaye bépp bunt bu ngeen fas yéenee jaar pour ñëw wax lu bon wala lu ñaaw wala bind jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamale ne pare nañu pour def li nga xam ne moo di fatt ko, pare nañu pour défendre ko ci côté boobu. Kooku mooy ki nga xam ne bu ñu amee tedd nga, moom Yàlla ci moom la ko jaaree. Kon nag du ñu nangu kenn koo xam ne ni yaa ngi koy jéem a ñaawal wala yaa ngi koy jéem a wax loo xam ne ni lu bon la jëmee ko ci moom. Na ngeen def ndànk ci kooku nga xam ne moo di sunu réew weeruwaay, kooku nga xam ne mooy sunu royuwaay, kooku nga xam ne diine ji de moom moo indi diine bi nga xam ne moo gën ci diine yi. Kon nag fokk ngeen def ndànk ci kooku di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te képp kuy jéem a bind, bu boobaa dafa mel ni la ngay jël di bind, jàppal ne yaa ngi jàpp weñ goo xam ne nii day dafa tàng jër, na nga xam ne lépp ci sa kaw lay këppuwaat. Mbokk yi, mu mel ni fa tabarakallahu, lépp loo xam ne ni jub na, ci Yàlla subhanahu wa taala la, waaye lépp loo xam ne dëng na, ci ñàkk matadi doomu aadama la. Ñu ngi bëggoon ak lépp jub, lépp leer. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu alaykum.